Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di dellu siwaat seen émission Al Islam wal Haya, Islam et la vie. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Babacar Sylla, ni ngeen ko miin a amee samedi bu nekk. Di jaajëfal Serigne Cheikhouna Kane mi ñu nekkal ci xarala gi tey. Serigne Fallou Gumbala nekk fi, Serigne Cheikhouna moo fi nekk. Ñu ngi lay nuyu Serigne Cheikhouna, di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, Alhaji Sanjogu Mbeng, Serigne Hassan Mesere ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen émission Al Islam wal Haya fii ci Solution TV. Waaye itam di nuyu suñu jigéen ba soxna Hawa Cissé ca Paris la France, waaye di nuyu soxna Zeynabou Gaye, tabaarakallaahu, di nuyu oustaz Ibrahim Cissé ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi bàyyi xel seen émission Islam wal Haya. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak tawfiq ak taysiir. Waaye di jaajëfal nag oustaz Gassama. Oustaz Gassama moom laa dalaloon samedi bii ñu génn, ñu naan ko sëriñ Habib Gassama. Tabaarakallahu, mu defoon fi waxtaan wu am solo. Waaw, mu def fi waxtaan wu am solo. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla barkeelal ko, Yàlla barkeel daaraam. Ndax biñ koy woo mi ngi jógee ba Thiès ñëw bokk si ak ñun émission bi. Fa tabaarakallahu, mu ànd ak ay coono, waaye loolu yëpp moom gisu ko, ndax ak jaamu Yàlla la ko jàppee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko diggee woon rek ci semaine beenu génn, waxoon ne incha allahu taala tey ci samedi ji bu nu ñëwee waxtaan wi dina tënku ci ñaar. Dinañ waxtaan ci wàllu aji Makka ak fi ñu toll tey ci jamono. Dëgg la, daañu wax ci ngëneeli aj, waaye daañu waxit ci niñ koy defee ak niñ ko war a defee, lan la ñuy xaar ci ñun. Waaw, bu fi xajee nag incha allahu taala lu ñu mën a ramassaale rek ci actualité bi ñu ramasse ko boole ko ci incha allah bu ci xajee. Waaye du ñu dem mukk te ubbee wunu baati ndénkaane yenu daan jiital ci zajrul qulub, nga xam ne mooy jàjjuk xol yi. Keroog defoon nañ ci ñeenti bind. Tey dana bokk ci dénkaane bi nga xam ne danañ ko ci jël. Zajrul xulub waxoon nañ keroog téere bu am solo la, di wax ci wàllu jàjji xol yi, jàjji xol yi, jëmale leen ci Yàlla ak ñu bañ a nuur ci àddina ba lab. Waaw, nuur naan ba fem nga mujj lab ci géeju àddina gi nga xam ne géeju alkande kese la. Waaw, géeju alkande kese la. Fexe jàjj xol yi ñu buddeeku jëm ci Yàlla bu ñu ko mënee. Ah, bu ñu ñëwee rek bala ñoo tàmbali émission bi am ci ñaari dénkaane wala ñett, waaw, daal di ko ubbee jataay bi door a continuer dem. Téere boobu Cheikhul Hadji Malick moo ko bind. Waaw, moo ko bind ngir wane ne àddina lu ñàkk solo la, naka la jaam bi war a def ba décrocher boppam ci àddina waaye crochet wu ci Yàlla, déconnecté boppam ci àddina waaye connecté boppam ci Yàlla. Non, mu tuddee ko jàjju xol yi ngir jëme leen ci Yàlla. Loolu tamit lu am solo la, ndax dañu nekk ci jamono bu lëndëm te bari lënd. Waaw, jamono bu lëndëm te bari lënd. Neneen Serigne Babacar Sy moo ko daan wax, doom yéen a ngi jëm ci jamono bu lëndëm te bari lënd. Waaw, lëndëm lu ñu xam la, mais lënd ñi ko xam bariwul. Waaw, lënd mooy néegu jargoñ. Xam nga lënd ak lëndëm Lënd ak lëndëm, loolu ràññee ko yombul de. Ay lënd yu nekk ci ak lëndëm, mënoo ko moytu. Ndeysaan, ca la ko Haj Mbay doon daan woy woyam woowule: lënd ak lëndëm fa nu booloo, yaa fa doon sunu leer, law laa siraaju ko yaa mbay kon ñu nerveeloo. Waaw, loolu tamit jar naa bàyyi xel. Jamono bu lëndëm nag te bari lënd, mu ne ñett lees fay doxantoo, mooy xam-xam, xel ak njàmbaar. Waaw, waaw. Mu ne xel leer la. Waaw, ku ko ñàkk sax, sunu boroom dootu la boole ci jaamam ñi muy togg jëf fii ci kaw suuf. Waaw, nee na moo tax mu ne bu ngeen demee ba aaxiru zaman, nekk jamono bu lëndëm te bare lënd. Waaw, mu ne jamono bu lëndëm te bare lënd nag, ñetti làmp lees fay doxantoo. Waaw kay, ñetti làmp lees fay doxantoo. Mu ne mooy làmp xel. Waaw, parce que xel lumière la, xol dafa gumba, mais xel nag mu sell, mu yiw, mu nite mooy tax nga mën a dund ci mujj jamono, jamono bu lëndëm, bare lënd te doo dagg ci lënd ya. Nee na loolu foog nga am xel. Moo tax mujj jamono ku la ëpp xel moo la gën a mucc. Waaw, ndax ku am xel rek, xel mu sell rek, yeewu. Waaw, yeewu, te yeewu moo gën muus. Ñun muus la ñuy xëntewoo, ku ci nekk danaan diw ak a muus, mais muus wóorul. Waaw, yeewu moo gën muus. Waaw, waaw. Sëriñ Abdou nee na Sëriñ Babacar Sy moo leen firil yeewu ak muus, parce que muus moom jikkoy muus nga yore. Ki muus intérêt am rek lay wër, maanaam ki muus am xelam dana ñaw, waaye xel ma du muus lu ëpp bànneexam. Dégg nga wax ji? Ki muus jikkoy muus lay yor, muus intérêt am rek. Moo tax mu ne nit ku muus du muus lu ëpp bànneexu bakkanam, ndax moom toujours ci intérêt lay dox. Waaye yeewu nag moo wóor. Mu joxe ci misaal, mu ne waa ji dafa fekk dof bi toog, wala kiñ ne dof la, kiñ ne dof la, mu toog, du communiquer ak kenn, ñépp nee nañ ab dof la, ci mbedd mi lay fanaan, di lekk ci sën yi, di wax ay waxi dofam nii rek. Waa ji fekk mu toog, ñu may ko yére bu rafet, mu sol ko. Mais waa ji gis ne yére bi rafet na rafet goo xam ne yellul dof bi sol ko ba pare toog fii ci sën bi. Mu ñëw toog ci wetam di ko jéem a nax, parce que nee na moo ko gën a muus, pour ñu xàmmee muus ak yeewu. Loolu Sëriñ Babacar Sy moo ko leeral. Nee na mu jege dof bi ne ko: "Waa yow, doo ma may sa mbubb mi nga sol?" Nee na dof bi ne ko: "Kon man lan laay sol?" Mu ne ko: "Ma jox la bii." Te moom bosam ma nga xar tilim. Dof bi bosam bu bees tàq la, ñu may ko ko léegi mu sol ko. Mu bëgg dof bi summi mbubb mu rafet mi solal ko ko moom. Dof bi ne ko: "Su ma la joxee mbubb mi, lan laay sol?" Mu ne ko: "Dama lay jox bi." Mu ne ko: "Boo ma joxee sa bos, yow lan ngay sol?" Mu ne ko: "Bii nga may jox, boo ma joxee bii ma sol ko." Mu ne ko: "Su ma la ko joxee, lan laa lay jox? Su ma la ko joxee, lan laay sol?" Mu ne ko: "Bii laa lay jox." Mu ne ko: "Soo ma joxee boobu, yow looy sol?" Mu ne ko: "See, yow daal bii nga sol nii moom nga may jox." Mu ne ko: "Ma sol lan?" Mu ne ko: "Ma jox la bii." Mu ne ko: "Nga sol lan?" Mook dof ba, mook dof ba, ba daanaka dof bi xaw koo téppati. Waaw, parce que yeewul, dafa muus. Waaye ndekk ki muy waxal tuddee ko dof du dof. Moo tax nee na jamono bu lëndëm te bari lënd nag, xel moo fay jàlle nit, waaye xel mu yeewu, pas xel mu muus. Ndax ki muus ci ay intérêt lay dox, mais ki yeewu ci dëgg lay dox. Bi ci des mu ne làmp pas-pas, am pas-pas ba kenn du la mën a tekki ci dara. Waaw, am pas-pas, nit dafay am ngëm-ngëm, waaye nit ku gëmul dara. Nit day am principe, waaw, constance ci dara. Te xam ngeen ne loolu mooy jafe-jafe dëkk bi. Nit ñi léegi ngëm-ngëm yi bëriwul, principe bëreetul, position moo bëri léegi. Da ngay gën a la man lii samay principe la, fekk ci position dong la nekk. Bu subaa bu mbir mi changé rek mu changé waat. Nit day am ngëm-ngëm.
Mu ne ko aaxiru zaman nag, mujj jamono, bu ngeen fa yeggee, jamono ba lëndëm te bari lënd, su ngeen ca yeggee bokk na la leen cay génne ginnaaw làmp xel. Mu ne ko làmp pas-pas boo xam ne boo takkoo kenn du la mën a tekki, am détermination, am engagement, mais doo ci yem, am détermination. Da ngay gis léeg-léeg mbir xew, am ko engagé wu, mais amul détermination ci mbir mi. Mu ne ko aaxiru zaman, ko amul détermination doo ci génn. Li ngay woote na nga ko gëm, li ngay dugg na nga ko gëm, te boo ko gëmee na nga ca sax, mooy constance. Nay diine, nay yëfi àddina. Waaw, nay diine, nay yëfi àddina. Xoolal politique bi tey, lii ñuy tuddee transhumance. Man dama war ne jur gi sax dañoo waroon a bañ ñi ñuy tuddee ay transhumants. Man dama gëm ni jur gi ñuy wax ñoo daan màngaani, jur gi ñoo war a naqarlu ñoom ne lu tax ñuy tuddee yenn nit yi ay transhumants. Waaw, parce que transhumance bi jur di def loolu dagan na, mais bi doomu aadama di def la kenn xamul. Parce que sàmm bi nekk ci barab sàngam yóbbu fa ay gàttam, ñuy lekk di lekk ba ñax mi jeex, ñu toxulu jëm ci meneen ñax. Loolu mooy seen dund. Fu tooy nu dem, fu wow nu bàyyi, fu am ñu dem, fu ñàkk nu bàyyi. Loolu dagan na ci bàyyi ma bi. Waaye homme politique yi, li ñuy seetlu ci ñoom mooy ñàkk ngor gu toll ni waxuma nga nekk ci mbir muy tooy muy neex nga toog fa, bu jeexee nga bàyyi. Déedéet, dañ ciy boole wax ju bon, wax ju ñaaw joo xam ne da ngay gis koo xam ne, par exemple, régime bu bees bii ñëw tey, Sonko, Diomaye, lu dul wax ju bon joo xalaatul rek wax nañ leen ko, mais tey ña ngay ratalu jëm ci ñoom. Loolu nu mu tudd? Yow li nga doon xas démb nga ne ñoo gën a bon, ñoo gën a yées, loo fay wuti? Te loolu du lu bees de. Président Macky Sall, ñi ko daan yàq lu bon bi mu nekkee ci opposition bi, bi mu ñëwee ci nguur gi ñoo daw wër ko. Ablaye Wade bi mu fi ñëwee, ña ko daan yàq lu bon, bi mu ñëwee ci nguur gi ñoo daw wër ko, mu daanu ñu bàyyi ko. Macky bi mu ñëwee ñu daw wër ko, mu daanu ñu bàyyiwaat ko. Tey Sonko, Diomaye ñëw na, ñoom lañ wër. Surtout nag président Diomaye sax moom lañ ci gën a miin, moom nga xam ne moom daanaka kenn xamul woon sax ne mi ngi dund. Tey nee nañ dañ koo bëgg daa parce que daa baax. Nag ah Diomaye, fii nga toll neex ngaa bëgg de. Ah, ndax da ngaa yor décret, yor keesu xaalis, ñëpp dégg ko, riir wuti la, naan da ngaa baax, da ngaa yaru. Wallaay bare na ko lay tagg, dalaa bëggal mais bëggu la. Ndax démb tëj nañ la fii ci kaso bi 11 weer, kenn ci ñoom mësul rëcc ba ñaanal la ne nañ la bàyyi, mësul am. Tey ñu ne dañ lay xeexal. Day am principe waay. Léegi nag bàyyi ma du xas ba pare lekkaat ko. Waaye da ngay gis nit ku tiim dara di ko ŋaññ, di ko xas, di ko ŋaññ, di ko xas, ëllëg ñu woo la nga dem jëfandiku ca loola. Loolu bàyyi ma du ko def. Waaw, moo tax pas-pas takku ci mbir, dëgër ca ba kenn du la mën a tekki. Nee na loolu ci aaxiru zamaan, ku bëgg a mucc foog nga am làmpu pas-pas ginnaaw làmpu xel mu sell. Bi ko ñetteel bi mooy am njàmbaar, te bu mu doon njàmbaarug dof. Waaw, amul njàmbaar te bu mu doon njàmbaarug dof, parce que njàmbaarug dof du tege ci xel, day nërëm nërëmeeg dooleem. Ku koy duma da nga koy duma ci dooleem, boo koy gaañ da nga koy gaañ ci dooleem. Waaye njàmbaar ji na tege ci xel, tege ci xam-xam, tege ci ay principe yépp. Boo ko boolee takk googu nga takku ànd ak sa njàmbaar, te foo bëgg a yegg di nga fa yegg ci axiru zaman. Moo tax loolu daa mët a bàyyi xel. Waaw, loolu daa mët a bàyyi xel. Loolu mooy àddina. Moo tax ñoom seen njàngale yooyu dafa am solo. Liñ ciy jukki rek tey mooy wa iyaaka tadbiran ca zajrul qulub, wa iyaaka tadbiran fa ma huwa naafiun, wa sallim ila Allahi al umuura tatuubu, wa xayyir wala taxtar, fa kayfa ixtiyaaruna, fa inna wa inna magabati al umuuri taxibu ala farda ma yaqdi al ilahu bi mulkihi, fa fiihi rida man bilmutici yusibu, wa ma yafcalu alhaadi jalilun bi xalqihi fa daaka, wa ma yafcalu alhaadi aljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Mu ne wa iyaaka tadbiran, maa ngi lay moytuloo settantal, wala nga ne maa ngi lay moytuloo ay pexe, mooy foo toll di programmer, lii laay jël def lii, su ma jëlee lii génnee fii, ëllëg sàngam ma def nii def nii.
Ay pexe rek, ne ci ay pexe rek. Mu ne moytu ko, wa iyyaka tadbiran, moytul programme bi, moytul settantal bi, moytul pexe yi ak dil yi. Fa ma huwa naafiun, mu ne amul njëriñ, mayewul dara. Wallahi pexe mayewul dara. Pexe mayewul dara. Waaw. Mu ne kon wa sallim ila llahi l umura, jébbalal mbir yi Yàlla te tuubu. Mu ne boo ko defee di nga dellu ci Yàlla. Yàlla rek a fi ne, te li Yàlla na mu rek ay am. Gis nga ay pexe bu doon mooy déterminer mbir yépp, wallahi am na ñoo xam ne kenn du leen féete kaw, ndax kenn ëpp leeni pexe, waaye mbir yi ci dogalu Yàlla lay daw. Moo tax mu ne wa iyyaka tadbiran, man dama lay moytuloo di programmer ay pexe ak ay deal. Mu ne fama huwa naafiun, loolu amul njëriñ. Nga ne ko lu am njëriñ? Mu ne wa sallim ila llahi l umura, jébbalal mbir yi Yàlla, neel lu Yàlla namm mooy am. Du la teree sabablu. Xam nga sabablu ak lali pexe du benn. Ngay sabablu mais bul lali pexe. Pexe yoo xam ne ay pexe diil la, bu ci dugg. Mu ne soo ko defee rek te tuubu, di nga dellu ci Yàlla. Yow da ngay def li la war te gëm ne li Yàlla namm rek ay am. Waaw, gëm ne li Yàlla namm rek ay am. Moo tax mu ne wa xayyir wala taxtar. Mu ne man dama lay dénk, bul tànn. Waaw, na nga tànnloo Yàlla. Wa xayyir, na nga tànnloo Yàlla, waaye wala taxtar, bul tànn yow. Waaw, bul tànn. Waaye yow foo toll rek, man lii laay def, nii laa bëgg a demee, nii laa bëgg mu demee. Sëñ bi, am na ci loo xam ne bàyyil Yàlla tànnal la, def ci la la war nag, te xool yow lan la la Yàlla di sédde, mais bul ne par force nii lay demee. Mu ne waa léegi sax damay joxe misaal. Fa kayfa ixtiyaaruna? Waaw, fa kayfa ixtiyaaruna? Mu ne ñun nan lañ mën a tànnee sax laa xamul. Fa kayfa ixtiyaaruna? Naka la sunu tànn sax? Ñun dañoo mënul sax tànn di, ndax wa inna maghabatil umuri taxiibu, parce que ñun fi mbir yi di mujj xamuñu ko, xamuñu mbir yi nan lay mujjee. Li ngay bëgg tey, suba mën naa am loolu ngay bañ. Li nga bëgg tey mën naa am suba moom ngay gën a bañ. Loolu nit ñi war nañ ci am expérience. Wallahi léeg-léeg nga gis nit ku bind post Facebook am, affaire bi daw un an, post ba ñëwaat mu naan dama juumoon, lii bi ma koy wax fan laa nekkoon. Comme yow xamoo ni mbir yi di mujjee, mais bul tànn, tànn lool Yàlla. Loolu mooy listixaar. Na nga bàyyi Yàlla mu tànnal la. Yow defal li la war te bàyyi Yàlla mu tànnal la. Ndax ñun nee na dañu xamul ni mbir yi di mujje, moo tax wa inna maghabatil umuri taxibu. Nee na mujjantalu mbir yi daf ñu ump, xamuñu ko. Kon ñun mënuñoo tànn. Mu ne kon tànn lool Yàlla. Alaa, dama ni, alaa waawi farda, na nga d'accord maa yaqdi l ilahu bi mulkihi, li Yàlla dogal ci nguuram. Ku ko def rek noppalu, ku nangu li Yàlla dogal noppalu. Farda maa yaqdi l ilahu bi mulkihi, lii mooy ndenkaane li. Nee na li ma lay dénk mooy bul dugg ci ay diil, li ma lay dénk bul dugg ci ay pexe, parce que nee na amul njëriñ. Mu ne bàyyil mbir yi ci loxo Yàlla te def li la war. Mu ne na nga tànnloo Yàlla, mais yow bul tànn, parce que mënoo tànn ndax xamoo fi mbir yi di mujj. Mën na am li nga bëgg tey, suba moom ngay bañ. Mën na am li nga bañ tey, suba moom ngay bëgg. Nga ne ko dama xamul li Yàlla dogal. Mu ne nga nangu rek, d'accordal. Waaw, na nga gërëm li Yàlla dogal ci nguuram, nangu ko. Waaw, farda ma yaqdi l ilahu bi mulkihi. Na nga gërëm, na nga d'accord, na nga kontaan li Yàlla dogal ci nguuram gii, ndax fa fiihi rida man bil mutii yusibu. Waaw, nekk na ci gërëm dogalu Yàlla, nangu dogalu Yàlla ci nit. Nee na da nga ci amee ngërëmu Yàlla. Fa fiihi, nekk na ci rida man bil mutii yusibu, ngërëmu ki nga xam ne ku ko topp mu yool la, kooku sunu Borom rek la. Mu ne gërëm dogalu Yàlla yi, nangu dogalam yi mu wàccee, moo xam jubu na la wala jubluwu la, Moo xam dogal bi neex na la wala neexu la, nee na reyal sa bopp nga kontaan ci dogalu Yàlla boobu, gërëm ko. Mu ne moo lay jural nga am ngërëmu Yàlla mi nga xam ne képp ku ko topp moo lay fay ab yool. Ak a jafe nangu dogal. Laa ilaha illa Allah, nangu dogal. Waaye nag ay boo ko defee, noppalu nga ci sa àddina. Amul secret bu gën a rëy ci àddina nit ki mën a am dund gu dal. Secret bi ci gën a rëy mooy nangu dogalu Yàlla. Li Yàlla dogal ci jaam ñi, nangu ko. Bul iñaane kenn li ko Yàlla defal. Wallahi, lu Yàlla sédde jaamam, gërëmal, bu ci sa yoon nekk, parce que kenn mayul boppam, Yàlla mooy maye. Kon boo contredire may gi, Yàlla nga amal problème. Bul dugg foofu. Lu tax diw am lii? Lu tax mu mel nii? Lu tax mu jël lii? Lu tax mu yegg fii? Loolu boo ci duggee, Yàlla ngay bëreel yow. Te kuy bëreeg Yàlla, waajalal sab jël la, doo dem fenn. Nit amul problème ak ki muy iñaaneel, parce que kooku deful boppam li mu doon. Yow boo contré Yàlla, nga wax ni moo juum, te Yàlla du juum, yaa xamul rek. Waaw, moo tax nee na nangu dogalu Yàlla dañ koo boole ci ponk ngëm yi. Ñun nag, nangu dogalu Yàlla bi neex ci ñun, féeteeg ñun, moo gën a yomb ci ñun nangu dogalu Yàlla bu mu wàcce ci ku ñu tuddee suñu noon wala suñu wujj mbaa suñu adversaire. Bare na ko naan nangu naa dogalu Yàlla, te bu Yàlla dogalee ci koo xam ne ñoom ñaar déggoo wuñu, du d'accord. Lu tax la dogalu Yàlla bu ñëwee favoriser la, nga kontaan, mais bu la favoriser wul, nga ne du fi amee. Non, Yàlla doxul ci loolu de, parce que Yàlla jaamam ñëpp a yem ci moom, ñëpp ay njabootam lañu. Kon bu dogal bi wàccee ci keneen, donte saxul jubluwul kooku, bul xool jëmmi kooku, xoolal li Yàlla mellas ndiku ci jëmm joojule. Mu leer la ni kii mënul may lii boppam, mu leer la ni kii mënul jox lii boppam, mu leer la kii mënul def lii boppam. Kon kaka ka def, yow kooku nga yéem, kooku nga amal affaire. Te loolu nag foog nga toj sa xol bi, bañ a iñaane kenn, waaye bañ a ubbi sa bët yi teg ko ci nit ñi, di xool lu diw am ak lu mu amul. Am na ñoo xam ne luñ am gisuñu ko, toujours ñu ngi xool li nit am, li mu am, li mu xam, fa mu dem. Da lay sonal. Gëmmal sa bët ci li nit ñi yor, dammal sa xef ci li nit ñi yor, nga sant Yàlla ci nim la def. Te koo gis Yàlla feeñal ci moom mbiram, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, te nga nangu ci dogal boobu, xam ne lii mayu Yàlla la, nga noppalu. Waaye mayu Yàlla la, sa xol bi di ci xasan ak ngay contredire ak di ci metitlu, saa way da ngay sonn, da ngay sonn, mais du baax. Waaw, moo tax nee na loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ñu boole ko ci yóbbal bi. Nee na wa ma yafalu lhaadi jalilu, lépp loo xam ne Yàlla mi aji gindi ji def na ko, wa ma yafalu, lépp loo xam ne def na ko, alhaadi aji gindi ji muy sunu borom, aljalilu aji màgg gi, bi xalqihi ci mbindeefam, fa daaka loolu jamilun lu rafet la, yartadihi dana ko gërëm, munibun aji am xel ju dellu ci Yàlla. Lépp lu Yàlla dogal ci jaamam rek lu rafet la, wallahi alazim. Yaay xam wala nga ñàkk a xam, waaye lépp lu mu dogal ci jaamam lu rafet la. Te nee na ki am xel, xel mu yàllaaye nag di dellu ci Yàlla, moom dafay gërëm li Yàlla def ci mbindeefam. Ay caaxaan rek la dul cautionné, waaye lu Yàlla dogal ci mbindeefam ci teraanga yéene na ko. Waaw, loolu mooy àddina. Loolu soo ko defee da ngay noppalu, dara du la déranger. Waaye bu dee ku la ëpp daraja nga xuun xuunal, ku la ëpp alal nga xuun xuunal, waaw, du sotti sëriñ bi. Àddina bii moom ku fi nekk loo bare la bare le di nga romb loo moomul, kenn amu ci pexe. Kon yooyu tamit ñu bàyyi ci xel. Yàlla suturaal ñu, defal ñu tawfiix ak taysiir bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mënuñu woon a ñàkk ubbee baat yooyu nag, ñu dellu nag ci wàllu gunge sunu ujaaj yi ci wàllu aji Makka. Aj Makka nag Ab ponk la ci diine bu am solo. Ab ponk la ci diine bu am solo, waaye bu mat a bàyyi xel, ndax dafa bare nuñ koy defee te mënees na koo seetaat nag, ndax puukare bi, ndax wanewu bi, ndax léegi nag wax dëgg Yàlla aj màkk gi moom dafa am lu ci laxasu nag, lu bare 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 yoo xam ne kenn mënu koo wax nag. Waaw, moo tax yooyu tamit mboolem ñiy dem nañ ko bàyyi xel. Waaw, nañ ko bàyyi xel, ñu xam ne aji Màkka ak jaamu Yàlla la goo xam ne ki koy def li mu war a jiital mooy ak toroxlu ci boppam. Waaw. Dafa am benn néeg buñ tuddee Kaabatullahi, ñu naan ko Kaaba ga. Néeg bu yéeme la, néeg bu yéeme. Kaaba gi xawma néeg bu yéemee ni moom amul. Kaaba gi ngay gis, ndaw néeg bu yéeme. Gis nga nit ñii nga gis ñu wër Kaaba gi, lii 24 heures sur 24, amul heure bu nit dul wër Kaaba gi, amul. Du guddi du bëccëg. Xam nga ñun fii suñu jàkka yi, buñ julee tisbaar tëj, tàkkusaan nga tëj dem, timis nga tëj dem, buñ julee gee tëj, ñëpp dem. Kaaba gi amul koor, amul kori, amul diggi, amul tabaski, amul tamxarit, amul diggi, amul gàmmu, amul rakki gàmmu, rakkaat, maam koor, ndey ji koor, baraxlu koor ba koriwaat. Chaque jour 24 heures sur 24 nit ñaa ngi fa nii di wër kaaba gi. Nii lañ koy wëree nii, amul benn minute bu muy dagg, amul. Bu ñii di julli rek ñee ngay wër. Benn heure lay dagg, benn waxtu, te mooy bu ne allahu akbar di julli. Bu ñu nodd sax nit ñaa ngi daw di wër kaaba gi. Bu ñuy julli nag moom ñéppay taxaw, même ñu doon wër dañuy taxaw jàkkaarloo kaaba gi di julli. Waaye gis nga buñ naan assalaamu aleykum, gaawal nga daw. Bu dee fi ñuy wëree nga nekk, tuxul, dañ lay ramasser. Sëñ bi, loolu lu kéemaane la. Néeg bu amul samedi, amul dimanche, àddina di ko wër, te boo fa demee xeetu doomu aadama boo xalaat ci àddina ma nga fa. Maanaam xeer wi, néeg bi, àddina yépp la waroon a yéem. Li koy daw di dëgmal di fa sotti ay milliards, kenn xamul nuñ. Ñi ci ëpp sax duñ ay saoudien, duñ ay saoudien. Da ngay gis kuy ñëw di jooy bay bërëmu, te doo xam sax lu koy jooyloo. Boo nee tëll dugg, foo jaar da nga am yëg-yëg bu lay wën ne lii mbiru Yàlla la, wën ne fii daraa ngi fi. Néeg bii néeg bu yéeme ngi nii. Moo tax boo jàkkaarloog moom nii di ko xool rek, dañ lay jéggal say bàkkaar. Am na cër boobu, jàkkaarloog moom nii di ko xool rek, dañ lay jéggal say bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam nee na foo mën a jógee, premier jour bi ngay ñëw na jàkk ak moom, loo ñaan Yàlla mu jox la ko, loo ñaan Yàlla mu may la ko. Néeg bu yéeme la, néeg bu am barke. Maam Ibrahima alayhi salaam moo ko tabax, fondement wu ko nag, waaye moo ko tabax. Wala li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax. Fondement bi nee nañ malaayika yi la, waaye maam Ibrahim nag moo yëkkati bâtiment bi moom. Néeg bi nii moo ko yëkkati, mook maam Ismaila alayhi salaam. Yàlla moo leen ko tabaxloo. Àddina yépp riir daw wuti néeg bi. Depuis sunu boroom ne aj leen néeg bi, xoola ay junni junniy at de, ca jamonoy maam Ibrahima alayhi salaam la Yàlla joxe woon ndigal li, wax Ibrahim wooteel ñu ñëw aj si. Boobu ba léegi at mu Yàlla sàkk, xol yi di gën a bëgg kaaba gi, xol yi di ko gën a miin, xol yi di ko gën a namm. Fi mu ne nii avion yiy dem dañuy fees ba nit ñi des. Amul benn année bu ñuy wax ne ren day ujaaj yi dañoo manqué, amul. Dañuy yor seen xaalis bëgg dem, ñu ne la fees na. Fi mu ne nii tëj nañ, tëj nañ. Agence boo dem mënoo dugg, jeex na. Te aj gi doyul de, umra gi 24 heures sur 24 nit ñaa ngi dem Màkka di umra ji at mi tout. Xam nga aj dafa am ay bés ak ay weer yuñ ko war a alxajju ashhurum maalumaat, mais bu dee umra moom at mi tout mën nga umra ji.
Nit ñi aj gi doyu leen, tout le temps ña nga ca néeg ba di nërëm nërëmi. Depuis Yàlla joxe ndigal li ba léegi, nit ñaa ngi nërëm nërëmi jëm ca Kaaba ga. Maam Ibrahima alayhi salaam nee na sunu boroom moo ne ko: Ibrahim, woowal nit ñi ñu ñëw aj si Kaaba gi. Waaw, woowal nit ñi ñu ñëw aj si. Adin fi nnaasi bil hajj, loolu la Yàlla digal maam Ibrahima alayhi salaam. Woowal nit ñi, ne leen ñu ñëw aj si. Maam Ibrahima ne Yàlla sunu borom, man sama baat jotul ci ñépp, te kat mi ngi Màkkatal Mukarram. Sunu borom ne ko wool àddina yépp nan ñëw aj si. Mu ne ko: Yàlla sama borom, sama baat dafa suufe, su ma yuuxoo mbindeef yi duñ ma dégg. Yàlla ne ko: yow woote lañ la sant, woote, mais jottali woote bi man la. Lay ndeysaan, ne ko jottali woote bi man la. Waaw, adin wa alayya al balaagu. Mu ne ko wooteel rek, jottali gi man la war, man maay jottali woote bi. Ndeysaan, maam Ibrahima alayhi salaam yëkkati kàddoom ne: yaa ayuha nnaasu kutiba alaykum alxajj, waaw, ila al bayt al atiq fa xajju. Wala yam yéen nit ñi, maa ngi leen di woo ci ndigalu Yàlla, ngeen ñëw aj si néegub Yàlla bi. Yàlla farataal na ci yéen aj, ñëw leen. Fa la yem. Sunu boroom tas woote bi. Fu nit nekkoon di dund ci jamono, ma nga naan labbayk ci ruuxam, ruu yépp wuyu, déclenché wu. Waxuma ruu yi doon dund, waaye ruu yim fekk ci seen biiru yaay ña nga naan labbayk. Ña mu fekkoon ci seen ndiggu baay wala seen ndiggu maam ya, ña nga naan labbayk, labbayk, labbayk. Mboolem ñi waxoon labbayk ñépp daañu aj si ci néeg bi, insha Allahu taala. Waaw, maam Ibrahim woote na, Yàlla jàllale na woote bi ne ñëw leen, jaamam ñépp wuyu, ak foo mën a nekk nag. Kum fekkoon ci position ëmb, ñam fekk ñu nekk ci ndigg, ñam fekk sosooguñu, ñépp labbayka, labbayka, labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waaw, moo tax ñu bëgg ujaaj bi soo xasee armal rek di bàkk baat boobu. Boo demee Màkk, na nga bare looy wax loolu: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bu julli jotee nga dem julli ji, soo paree def say lawraat, bu say lawraat paree rek jëlaatal baat boobu, donte sa hôtel nga nekk sax: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waaw, ndeysaan, Makka dafa neex de, laa azim. Yàlla boo ànd ak ful bi nag, ngeen di wër Kaaba gi, ndeysaan, wala ngeen déparé ci seen hôtel, wala ngeen jógee Madinatul Munawwara, ndeysaan, jëm si Makkatal Mukarram. Waaw, ñëw wàcc seen hôtel wala jógaat jógee foofu jëm ca Kaaba ga, an labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mbir mi di résonner. Sëñ bi, Màkka neex na de. Waaw, jaamu Yàlla gu dal, ndeysaan. Maa ngi ñaanal sama mbokk ma. Waaw, maa ngi ñaanal sama mbokk ma. Maa ñeme wala tudd turam rek, yàlla na ko Yàlla fay yow, ndeysaan. Waaw, moom moo tax ma teg bët néegu Yàlla bii. Te aw ma ci lu dul woo ma téléphone rek: am nga passeport, imam? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma looy wax nii, utal passeport. Waaw, ut passeport, ndeysaan. Pare mu ne ma waajal, da ngay dem umra ji. Ma ne ko ah, da ngay umra de. Nii laa ci am, Yàlla xam na ko. Waaj ba jekk di bëgg a dem, mu ne ma xoolal sa téléphone. Ma xool, Mu ne ma yóbbal baa ngi noonu, soo demee nga dimbandikoo ko. Ma ne ko yow nag rey nga ma nag, waaye barab bii ku la fa yóbbu deseelu la dara. Laayil azim. Loolu mooy demal wuti aljanna, loolu mooy demal wuti ngërëmu Yàlla. Ah, moo tax maa ngi koy ñaanal Yàlla, dama ñemewul a tudd turam fii rek, waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Waaw, moo ëpp doole lépp. Waaw, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na bokk ci jaam ñi nga xam ne sunu borom danaan sama jaam bi gërëm naa ko. Te loolu ku ko am rek raw nga ba faw, ku am ngërëm raw nga. Ngërëm la ñëpp di wut, ngërëm moo tere nitu Yàlla bi ñëpp di wër, di sàkku ci moom ñaan. Xaaju guddi ñemewul a nelaw, mu jóg toog di jaamu, wutatul tiyaaba kese, ngërëmu Yàlla li lay wër. Ngërëm li kañ la ko Yàlla naan gërëm naa la? Foofu la problème bi nekk. Ngërëmu Yàlla moo jafe, mais am tiyaaba ci Yàlla jafewul. Xeer sax boo ko faxasee ci mbedd mi toxal ko, Yàlla bindal la tiyaaba, waaye ngërëm leneen la. Moom maa ngi koy ñaanal ngërëmu Yàlla ak wërsëg wu yaatu nag. Waaw, yal na ko Yàlla betti ay millions yu bare bare bare, wala ay milliards et milliards. Waaw, parce que man bir na ma ne moom ñi mu bëgg a yóbbu fii bare na, te bir na ma ne it bëgg na di fa dem lu bare bare. Loolu maa ngi ñaan sama borom, Yàlla na ko Yàlla yombalal ci barke Alquran, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teg fa tànk baax na de barab yii. Waaw, moo tax ñi fay dem nañ profité nag, nañ fexe la fay dem ñu saf Yàlla, parce que mbir mi yombul. Wallaay du alal, du alal, du pexe. Bu la fa Yàlla yóbboo na nga profité, bu la fa daray àddina sonal, parce que barab bii du kum neex dem fa, sélection la de. Moo tax ku fa Yàlla yóbbu na nga profité. Soo demee tegal sa téléphone bii, sëgg ci jaamu Yàlla, nekk ci Alquran ji ak jumaa ya di julli ji, bu la waxtu raw. Waaye barab boo dem jël sa téléphone di photo, di statut, ku ne nga yónnee maa ngi nii Màkkatal Mukarram. Loolu sëñ bi dafa suufee. Yi boo fa nekkee reyal sa bopp, bu la waxtu raw ca jàkka ya. Gis nga boo demee Madinatul Munawwara, jumaa yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn julli boo fa julli, 1000 julli lay tekki fii. Maanaam yow sa benn tisbaar foofu 1000 tisbaar la ci réew mi, sa benn tàkkusaan 1000 tàkkusaan la fii, sa benn timis 1000 timis la fii, sa benn géeye 1000 géeye la fii, sa benn julli suba 1000 julli suba la fii, wala sa benn rakk boo fa def ci julli gu mën a doon 1000 rakk lay doon fii. Boo demee ci Kaabatullahi al musharrafa nag moom day rawati. Kaaba gi moom sa benn julli 100 000 julli la, maanaam 100 000 julli. Xam nga bee 1000 la, bii 100 000. Sa benn julli foofu 100 000 la ci julli bin mën a julli fu dul Màkk, fu mën a doon 100 000. Sëñ bi foofu ku fa def 10 fanu Yàlla, ñenn ñi def fa sax lu jege weer, te waxtu yépp nga góorgóorlu fexe koo jullee ca barab ba, kooku ku xam nu mu toll ci aw yiw kenn xamul. 100 000 par julli. Bare na de. Waaw, ndax yiwu rëy la, ña fay dem nañ ci bàyyi xel. Waaw, joxe farata yi na mu yelle, soobu ca liggéey ba nag. Moo tax aj Makka tiyaabu ju rëy la. Néeg bu sell baa ngi noonu. Sunu borom nee na walillahi ala nnaasi xajjul bayti, walillahi ala nnaasi xijjul bayti. Ñaar ya baax na, Xafsa la ak Warsh. Man istataa ilayhi sabila, mu ne ku ko mën benn yoon ci sa dund. Walillahi ala nnaasi xijjul bayti. Waaw, wa ala nnaasi, Yàlla nee na waral naa ci nit ñi xajjul bayti, ñu aj sama kaaba gi, ñu ñëw aj si Makka. Lillaahi, ngir Yàlla nañ ko def. Gis nga, ngir Yàlla, du ngir Alaaji de, du ngir ajaratu de. Lillaahi, ngir Yàlla la wax. Waxul lil xaaj, waxul lil xajja. Du pour aji ñu naan la alaaj, du pour aji ñu naan la aja, déedéet, waaye lillaahi. Waaw, lillahi ala nnaasi xajjul bayti. Waaw, wa ala nnaasi, waral na ci nit ñi moom Yàlla, xajjul bayti, aj néegam bi, lillaahi, ngir Yàlla. Man istataa, képp ku ko mën, sabilan, benn yoon, ilayhi, jëm ci Yàlla wala jëm ca néegam ba bokk.
Man istataa, ku àttan, ilayhi, jëm ci néeg ba, sabilan, benn yoon. Aj Màkka benn yoon la nekk farata ci sa dund, benn yoon. Yi ci des yëpp boo ko defaatoon sunna rek lay doon ci yow, waaye nekkatul farata ci yow. Moo tax keroog bi yonent sallallahu alayhi wa sallam déclaré ne Yàlla nee na ngeen aji, ndeysaan, benn saxaaba na tonet ne ko: yaa rasulallah, ndax at mu nekk la ko Yàlla farataal ci ñun? Yonent na tekk. Mu ne ko: yaa rasulallah, ndax at mu nekk la ko Yàlla farataal ci ñun? Mu ne tekk. Mu ne ko: yaa rasulallah, ndax at mu nekk la ko Yàlla farataal ci ñun? Mu ne ko: su ma noppee noppil. Waaw, bàyyi leen laaj bu bare. Ne ko: yéen, bu ko Yàlla farataalee at mu nekk, da ngeen koo mën? Te effectivement mënuñu ko. Yow Yàlla bu ne woon aj Màkka at mu nekk farata la, ñun fan lañ jëm? Waaw, léegi mënuñu ko, lu tax ñu di ko laaj? Moo tax mu ne ko: yow Yàlla bu leen waxoon at mu nekk na ngeen aji, est-ce que mën ngeen ko? Mais mënoo leen ko. Ñu ne ko déet. Mu ne ko: lu tax nga di ko laaj? Su ma noppee noppi leen. Yàlla nee na aji leen, doo aji rek te noppi, mais looy laajee at mu ne? Bu ma ne waaw, ya rasulallah, mu ne bu ma ne woon waaw mu war leen. Allahu akbar. Moo tax dayoo yonent ci diine ji kenn xamul nu mu toll. Bu ma ne woon waaw mu war leen te du ngeen ko mën. Mat naa bàyyi xel de. Moo tax benn yoon la nekk farata. Ah, soo defee sa farata ba noppi nag, mu dee da ngaa bokk ci ñi Yàlla xéewale nga mën a dellu, dellu, dellu. Waaw, boo delloo ba tey baax na, waaye nekkatul farata. Farata gi benn yoon rek la, ndax dafa metti nag, dafa metti te dafa laaj xaalis, ay millions la. Plus da nga war a am wirgu yaram. Wax naa ko keroog suñu émission bu ak Baye Assane, am na màggat yoo xam ne nii moom yóbbu leen Màkka mooy kaay dee. Nañ ko dégg nag, c'est pas forcé que bon ku ko mën la wax. Boo mënul, am nga yéene ji, am nga yéene ji, wallahi da ngay am aj Màkk. Xaj Maalik nee na ngay gis koo xam ne yowmal xiyaam dañuy ubbi téere jëfam, di xool tiyaaba yi mu am ci julli, ci woor, ci saraxe, ñu fekk fa aj Màkka. Waa ji ne: man musuma dem Màkka, nan lañ ma mën a amee tiyaaba ku dem Màkka nii? Man musuma dem Màkka. Mais moom ci téere jëfam am na fa tiyaaba yi ñi dem Màkka. Ne ñu ne ko: waaw, demoo woon Màkka, mais da nga amoon yéeney dem te amoo doole ji, amoo mën-mën gi. Sunu borom accordé la yéene ji, mooy tiyaaba jooju. Allahu akbar. Tax léeg-léeg nit rey boppam ci lu ko jarul. Yéene nga mais mënoo, Yàlla bindal na la tiyaaba ji, xamoo loolool. Waaw, tiyaaba ju rëy la, waaye boo ko mënul na la wàcc. Mën-mën gi nag aju na ci alal, aju na ci wérgu yaram, aju na ci sécurité, yëpp ca la aju. Moo tax yooyu daa mat a bàyyi xel. Man istataa ilayhi sabila. Moo tax bu dee màggat nga, su dee nag da ngay dem ñu teg li ci puus-puus di la dawal Safa ak Marwa, di la wëral Kaaba gi, loolu moom amul problème, waaye xaalis bu cher ngay fay de moom, xaalis bu cher ngay fay. Am na màggat yu ñu yóbbu yoo xam ne buñ demee bu ñuy wër Kaaba gi, ñoom ci puus-puus lañ leen teg di leen wëral, mais da ngay fay. Bu ñuy daw Safa ak Marwa, ci puus-puus lañ leen di teg di leen dawal Safa ak Marwa, mais dañuy fay, parce que mënuluñ seen bopp dara, mënuñu dox. Loolu mën na nekk, waaye xaalis bi ngay fay dina bare de. Waaw, waaye ku ci jeexal daal moom, boo demee te amoo loo fayee pour ñu puus la, nga forcé di dox yenn barab yi, booy ñibbisi jeexal tàkk, wa ndem da nga ñibbisi, ndax la fay des bare na de. Ndax yooyu nañ ko bàyyi xel. Kon aj Màkka, ku ne xam ne ne tiyaaba ju rëy la, ndax alxajju yahdum ma qablahu. Aj Màkka, lépp lum la masoon a fekkee ci bàkkaar da koy màbb. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku aj Makka, man xajja falam yarfath walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummu. Nee na ku aji, ndeysaan, Safa ak Marwa baa ngoog. Nee na ku aji Makka te jonjoo woo fa ak sa soxna, defoo fa ak caay-caay, nee na buddi nañ la ci bàkkaar ba nga mel ni la sa ndey juree woon. Parce que de nee na ku dem Màkka te defu fa ak jonjoo ci soxnaam, defu fa ak caay-caay, mu ne bu noppee ci aj gi daanu ko simmi ci ay bàkkaaram Ba mel ni kuy dooru juddu ci biiru ndeyam, ndax set wicc ak bàkkaar. Falam yarfus joxe mooy lan? Xam nga nit mën na aji Màkka ànd ak soxnaam, mais bu aj gi xasee déclenché, waroo sëy ak sa soxna. Su ngeen xasee armal rek, donte yéen a bokk hôtel, yéen a bokk néeg, waaye mënatoo leen a sëy yéen ñaar. Ndeysaan, bi mooy couloiru Safa ak Marwa. Waaw, fii moo neex, wallahi alazim, la ilaha illallah. Yàlla na fa ñëpp dem waay, ñuy yàlla nañ fa delluwaat insha Allah. Boo àndeek sa soxna, bu ngeen nekkee ci hôtel ba, amu leen droit tëdd di def li jëkkër ak jabar di def, loolu sañu leen ko. Da ngeen di jàpp seen bopp mel ni ku woor ci bëccëgu weeru koor. Amu leen droit sëy, donte yéen ñaar a ànd. Waaye bu aj gi jeexee nag, loolu moom yéen a ci des. Waaye loolu kuy aji na nga ko bàyyi xel. Loolu mooy fala rafatha wala fusuqa wala jiddaala fil hajj. Sunu borom ma ko wax de, nee na bu ngeen demee aji, bu leen fa jonjoog seen soxna yi, bu leen fa defuk caay-caay, te bu leen fa nekk di xuloo ak di dagg sante. Waaw, ak caay-caay mooy nga def fa lu mel ni sàcc wala agressé wala nekk fi di jëw ak yi ni mel. Yooyu da nga koy moytu. Al fisq bil jaariya, waaw, di def ak caay-caay ci say cër, loolu da nga koy moytu, du ci bokk. Doo jonjoog sa soxna, doo fa nekk di dagg sante. Yooyu yëpp su ko defee ki aji da koy moytu, mu bàyyi ko xel. Nee na yii ku sàmmonteeg moom, sunu borom dana la buddi ci bàkkaar yi nga nekkoon ba mu mel ni tey ngay door a juddu ci sa biiru ndey. Nee na itam soo demee nga xëntewoo barab ya di fa ñaan Yàlla. Ñaan gi am na ci solo de. Boo ñëwee fii ci Kaaba gi, wala nga dem ca rawdu ba, barabu yonent sallallahu alayhi wa sallam, fu mu ci mën a doon, wala bu ngeen def kullu ziyaar, barab yonent bi jaaroon ñu di leen fa yóbbu, foo ci mën a dem na nga tàllal Yàlla loxo di ko ñaan, ko ñaan. Waaye loo ñaan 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 ñaan, jiitalal ci say ñaan Yàlla nangul la sa aj gi d'abord. Jiitalal ci say ñaan Yàlla jéggal la say bakkaar, ndax alxajjul mabruur laysa lahu jazaun ila aljanna. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na aj gu set wicc, aj xajju mabruur mooy aj gu Yàlla nangu, dëgg la. Mais xajju mabruur bu ñu ko waxee mooy aj goo xam ne lépp lu sharia wax ne warul am ci aj, moytu nga ko ba defoo ko, dindi nga lépp loo xam ne luy taachal ak aj la. Sa aj gi set na wicc ci lépp luy tâche, def nga ko ni ko sharia santaane. Loolooy xajju mabruur. Aj googu nag bu ko Yàlla nangoo, sunu borom nee na payam aljanna képp la. Waaw, amul leneen lu ñuy xaar ci yow lu dul nga dugg aljanna. Kon su fekkee tiyaaba ji réyee na noonu, nga ñaan Yàlla mu nangul la ko, yow sa buntu àjjana yi ubbeeku na. Nga ñaan Yàlla mu saxal la ci diine lislaam, ñaan Yàlla mu dooleel jullit yi. Waaw, ña fay dem, maa ngi leen di ñaan nan ñaanal jullit yi. Jullit yi àddina bi sonn nañ de, muy Palestine, muy Iran, muy Afghanistan, muy fépp fu jullit nekk aw ay di takk ci wetam. Maa ngi ñaan barab yu sell yi ñu jëm, nañ leen fa ñaanal. Te buñ ci yem, nañu ñaanal réew mi Sénégal gii, nañu ñaan Yàlla réew mi, Yàlla sàmm réew mi, Yàlla aar réew mi, Yàlla naatal réew mi ba ñi fi dëkk ñépp, kenn dootu fi xiif, kenn dootu fi mar, kenn dootu fi feebar feebar bu ko jaaxal. Te ku fi feebar am foo fajoo ak loo fajoo. Te ngëm-ngëm yi yal na gën a yokk, yal na jullit yi gën a am doole, yal na pas-pas yi gën a dëgër, yal na réew mi gën a naat. Ñii jiite réew mi di doxal, Yàlla sàmm leen te dëgëral leen te jubale seeni xel ak seeni xol te dëppale leen ak bëgg-bëggu sénégalais yi nga xam ne neex na Yàlla. Parce que ñu nit am ñoo xam ne suñ bëgg-bëgg yi suñ bakkan yi la yem, bëgg-bëgg yi nga xam ne Yàlla dàqu ko, Yàlla sibu ko, Yàlla dëppale leen ñu mën a def lu gërëm loo jëf yooyu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ki aj Màkka na ko ñaan, ñaanal sa njaboot.
Dee góor la, ñaanal sa soxna yi, sa doom yi, say wayjur, say mbokk. Su dee jigéen la, ñaanal sa borom kër, say rakk, say mag, say wayjur, say doom, sa am di jàmm. Boo xam rek, waaw, ñaan rek, ñaan rek, waaw, ndax adduaa silaaxul muminu, jullit ñaan mooy ngànnaayam, te ñaan bu nangu bal bu tàkk la, c'est fini. Waaw, bu xasee nangu rek mooy kooku moom rëcc na. Waaw, waaye ñi fay dem léegi daal, yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ bañ a topp noos gi. Waaw, hôtel yi neex na, waaye foofu yow noos yóbbuwu la fa. Ay waxtu rek doy na fa, sa heure lekk rek bu jotee, demal nga mos li nga war a mos. Boo paree li ci des, demal nga jaamu ji Yàlla. Te sa bés yu njëkk yi, bala ngaa yegg ca ñetti fanu aj ya nag, nga réserver sa bopp bu baax, bañ a topp ci marché yi di wër rek, waaye nekk Médine, topp marché, marché nga wër, marchandise oo marchandise nga jënd, doxo doxo dox ba sa yaram wi mokk rupp, ñu yóbbu la Màkk, aj gi tàmbali, doo ci mën dara. Loolu it na ko ujaaj yi bàyyi xel. Soo demee Medina, na nga réserver sa bopp, xam foo yem, julli ji ñëwaat. Soo mënee nag, boo tàmmee def tuuti sport, ngay def tuuti sport ci sa salle wala ci ëtt bu la jege, ngir waajal boo demee Màkka. Dafa am ñetti fan yu ne ci kanam yoo xam ne, laa ilaha illa Allah, loolu day lépp lu la neexoon Màkka dana la naqari ci ñetti fan yooyu. Buñ ne suba la Arafa ak bésu Arafa, non, bésu Arafa ci boppam ak ëllëgu Arafa ak ginnaaw ëllëgu Arafa, maanaam bésu Arafa, bésu Tabaski ak bés ba ca topp, ñetti fan yi, laa ilaha illa Allah, fa la ujaaj yëpp di découragé. Ak Muna, Muna, Muna day saa waay, parce que la fay daje moo bëri te conditions yi du demee noonu. Ndox mi du mët, tëdduwaay yi neexul, te ñetti fan lay durer. Te yow nga tàmmoon ne ci hôtel bu ñu climatisé, tey daanaka da ngay bokkatu ci ay matelas. Ah, foofu nag bu la fekkee yaroo sa bakkan bi ak waajal sa bopp tumuranke googu, ngay sonn de. Yendu Arafa, taxaw fa, te loolu daanaka ci fin wu aj gi lay nekk. Léegi nag bu la neexee yow, bu la fekkee sa énergie yëpp da nga koo yàq ci njëlbeenu aj ga, une semaine ba nga def fële Madina, nga nekk fa di taxawaaloo ko wër, lu ne nga dugg ci ba sa yaram wi yëpp mokk, nga ñëwaat Makka ba gaat duggaat ci boutique ya, ca mbedd ya, ca ma yu ne nga dugg ca. Waaw, ñu ne suba la Arafa, nga war a dem taxaw Arafa, yendu fa ba jant bi so, ñu ne acca direct Musdalifa, ngeen di kërti kërti ci oto yi, war a yegg foofu jullee fa timis, ngeen pare war a dox diggante boo xam ne mën nga ne da nga dox Dakar ba presque Diamniadio, sonn. Loolu moom da ngay jeexal tàkk. Diggante Arafa, Musdalifa, Makka, Munan, ñetti barab yii ci ñetti fan yii moom daanaka ca la ujaaj yi di jeexalee tàkk. Waaw, moo tax daal na ko ujaaj yi bàyyi xel, ñu jiital jaamu Yàlla gi te wàññi téléphone yi, bareel njàngum Alquran, bare looy tudd Yàlla ci sa kurus, wala boo yorul kurus it nga di ko def ci sa làmmiñ, te foo toll ngay zikkar labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk. Booy dem toilette nga arrêté, sooy julli nga arrêté, sooy lekk nga arrêté. Lu dul loolu foo toog rek na labbayka ji di dal, labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waaw, loolu rek, loolu rek ngay wax foo toll, baat yooyu rek ngay wax. Labbayka mooy wuy si naa la, labbayka allahumma labbayk mooy yow sama borom, man de wuy si naa la, parce que Yàlla moo woote woon, Yàlla moo ne woon aj si leen. Ibrahima, woowal ma jaam ñi nañu ñëw aj si. Nga ñëw ne ko Yàlla, yaa ma woowoon, wuy si naa la. Ne ko Yàlla, duma la bokkaale ak dara, labbayka la sharika laka labbayka, wallahi wuy si naa la, waaye duma la bokkaale ak kenn, duma la bokkaale ak dara, ndax xam naa ne inna alhamda wa ni'mata lak wal mulk, xam naa ne cant yow rek yaa ko yelloo, xam naa ne xéewal yi ci sa loxo rek la nekk yow Yàlla, xam naa ne nguur it yow rek yaa ko am. Yii kun ko wax dañ la ko jiiñ, waaye yow rek yaa yelloo cant, yow rek yaa yore nguur, yow rek saa borom yaa yore xéewal yi, kon yow rek laay sant, duma la bokkaale ak dara. Waaw, loolu rek ngay dëkkee wax de, mais loolu jeex ci Yàlla la. Yow xaal bi ujaaj di am, xoolal kii li muy wax. Soo demee Màkka ñu ne la dootoo sol yére bu nu ñaw en tant que góor, Sañatoo sol ay chemise ki pantalon, ñaari sër lañ lay jox, bii nga woddoo ko teraxlaa yoo ko nii, bi ci des nga def ko nii ci sa kaw dënn, mu jaar ci sa kaw mbagg, maanaam nga laxasoo bii, woddoo bii, dara dara lu ñaw doo ko sol. Te bala nga koo sol di nga dagg say we, wat sa karaw, dem sangu-sangu farata bi ñuy sang néew, wut ñaari mbalaan yu weex tàll, woddoo bii, laxasoo bii, amul njiit laay, doo sol caleçon, doo sol dàllu ferme, ay carax lañ lay wutal, nga buddi jaaro yi nga dindi denc, doo takk lam, doo takk dara. Xoolal kii ni mu jeexee ci Yàlla, ba pare di bàkk baat yi rek: Yàlla wuy si naa la, yaa ma woowoon, wuy si naa la, duma la bokkaaleeg dara, ndax xéewal yi ak nguur yi ak teraanga yi lépp ci sa loxo la nekk, yow rekk yaa ko yelloo. Baat yi doo dañ di ko wax. Ñu ne la amatoo droit jënd, amatoo droit jaay, amatoo droit takk sëy, amatoo droit takkal kenn sëy. Yow lépp luy activité àddina buddeeku nga ci, sañoo jënd ak jaay. Boo doon commerçant bi gën a mag, buñ la woowee téléphone naan la marchandise sàngam, amoo droit tontu, doo jënd, doo jaay. Sa doom bi nga préparé woon pour maye ko sax doo ko maye, da ngay bàyyi ba aj gi génn. Mais yow mënatoo maye kenn, wala nga joxe keneen mu mayel la, mais yow doo duggati ci daraay àddina. Mais lii la jaam bi di nekkee, di daw di wër kaaba gi, di julli, di jàng alquran, di zikkar. Kooku génne na boppam ci àddina, kooku mi ngi ci xaalu yowmal xiyaam. Yàlla boo ñëw tiim ni kaaba gi, gis ñëpp a ngi sol yu weex tal, góor ñëpp. Yu ñuul yi nga fay gis rek jigéen ñi la. Jigéen ñi dong la ñu chartalul ñoom li ngay sol nañ ko ñaw buñ ko ñaw. Jigéen ñi moom luñ sol baax na, mais na fat rek. Gis nga koo fa seen mu sol lu dul lu weex, jigéen ñi la. Waaw, ñoom seen col ko dañ na leen na fat, na jot, na yaatu, waaye bu leen neexee nañ ko ñaw, mais góor amul droit sol lu ñu ñaw. Nga xam ne buddeeku nga ci àddina, mënatoo sëy ak sa soxna. Waaw, doo sëy ak sa soxna, doo jënd, doo jaay, doo liggéeyati, jàng alxuraan, dem ak dikk, doo xuloo, doo xeex, doo defuk caay-caay. Ah, sëñ bi, lii ku ko tegalee ay fan, Yàlla mën naa def boo ne allahuma mu jël ko de. Yàlla mën naa def bàkkaar yi nga doon def mën na la ko jéggal de. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, dafa mel ni sëñ Seexuna, waaw, mel ni sax maa ngi romb li ñu amoon ci ay simili, waxtu wi jeex na. Bu ko defee ñu ngi jéggulu, bëggoon naa sax bu ca temps ba xatoon xajoon ñu laal dara ci actualité bi, waaye mel ni na waxtaan wi mayuñu ko, nañ ko yemale foofu ndax aj màkk gi dafa dañ ko nammoon, dañ ko namm. Ndeysaan, ñu ngi ñaanal ñi fa dem ñëpp, yal na Yàlla nangul leen. Waaw, lu ñu fa ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, ko ñu fa ñaanal yàlla na ko Yàlla nangul. Ñu jox leen ab daje semaine bii di ñëw rek, incha Allah dana ñëw ci tabaski. Lenn naka ma jaaxal, damay ragal semaine bii di ñëw dana fekk li ñu war a waxtaan ci xar yi romb na de, cey Yàlla. Ah, en tout cas daal mi ngi noonu. Bu ñu sañoon mu xaj fi ban mën a waxtaan ci tabaski gi, waaye bu dee xaju fi it am naa yaakaar dina fi xaj. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq ak taysir. Kon sëñ Cheikhouna, mën nañu teg foofu sunu baaraam rek, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.